Man la Roqe, nekk en face pharmacie bi. Sama salon bi maa ngi ko tuddee sama maam, sama maam bu baax sax, moom laa tuddee sama salon bi. Maam Ndeela. Waaw, mën naa leen see ñamal tuuti rek. Sama maam bu baax moo tax ma kontaan ba tuddee ko sama salon bi. Daf maa bëggoon, moo tax ma tuddee ko sama salon. Salon bi liñ fi def da xaw na bëri tuuti, parce que dañuy def make-up, dañuy def maquillage, dañuy def ay torchade, mèche, dañuy def pédicure, dañuy def manucure, dañuy def soin de visage, yépp la ñuy def. Ah waaw, dañuy solal ay xew kay. Vendredi bee passé rek, quatre mariage la amoon fi, ñeenti seet maa leen solaloon. Ah, ñun moom vraiment sant nañ Yàlla, vraiment fii moom dox na. Salon bi moom macha Allah, ñoo ngi liggéey normal, parce que jigéen ñi léegi dañoo bëgg a defaru, chaque jour ñoo ngi salon. Ah, waa Ñaaxar, xanaa da leen di gërëm rek, di leen di sant bu baax, parce que man dëkkuma Ñaaxar, Kaolack laa dëkk, waaye ñëw naa fi mel ni ku fi dëkk, ñu jàppale ma bu baax. Bu ma yegsee fii, ñoom ñoo tax ma yegsi bu fii, di leen di ñaanal rek. Ñaaxar liggéey rek moo ma fi andi woon. Dama jàng Kaolack ba pare, ñëw ubbi Ñaaxar salon di fi liggéeyee kese moo ma fi andi. Fii de moom xanaa problème ay mèche, ay greffage, loolu de mooy suñ problème, parce que liñ ko fiy jaay dafa xaw a cher. Bu ñu amoon prix en gros si lay gën a yomb, liggéey bi mën a avancer. Sama clients yi moom kontaan si ñoom rek laa def, parce que ñoom dañuy ñëw, gis nga ñuy toog ñëpp depuis 8 heures bon tey ñoo ngi fi toog di leetu, mënuñ pare, te fiñ dëkk dafa sori. Ñi ñoo ngi dëkk Ndoos, ñi dëkk Waxal Jàmm, vraiment, te ñoo ngi nii toog di muñ di xaar ba ñuy pare. Non, salon bi promotion la, fii boobu amut fay lu bëri. Boo amut xaalis sax ñu lett la nga dem ñibbi, macha Allah. Fii moom fii gratuite la, gratuite. Ah, bu nekkee léttu moom ay 3000, 4000 létt de loolu la, waaye nag bu nekkee leneen lu ne ak sa prix rek. Waaw, bu nekkee létt létt la, bu nekkee mèche, nekkee coiffure de cérémonie, noonu lay doxalee fii daal, ça dépend rek si li ngay def. Waaw, loolu moom presque chaque jour dama koy am, parce que client day ñëw, xamul li ngay léttee, loolu andiwut xaalis bu bëri, nga jàppale ko si li mu yore ba beneen yoon nga xam ne keneen mën na ñëw remplir foofu. Comme exemple nit bu ñëwee nii, li mu yor bëriwut, danga koy jàppale rek sa Yàlla tax nga defal ko mu dem. Ñun noonu la ñuy liggéeyee, boo amee ñu defal la, boo amul ñu defaral la. Ah, ñun moom fii moom macha wax dëgg si neex Yàlla, fii moom dañuy létt normal, chaque jour dañuy létt. Semaine bee passé si fête yi, chaque jour fii lañ doon fanaan. Ñun moom vraiment dañuy liggéey moom, dañuy liggéey bu baax sax. Fi ñuy jëndee bagage yi, des fois am na benn cosmétique bu nekk fii mooy La Demba, même que am na bu nekk Fatick mooy Mamel, daf may jaay ay mèche, ak La Demba daf may jaay ay mèche, ak Baba te mu nekk Dakar, Baba Fall, moom it daf may jaay ay bagage. Waa mèche Linda ñoom chaque un mois ñoom dañ fay ñëw, taal seen oto ñëw ba fii, am lu ñu jàppalee tuuti, ñu de ñu commencé si. Niakhar 24 moom dama kontaan si ñoom tey, sama xol dafa sedd guy. Loolu di leen di ñaanal rek ngeen gën a yokkoo, dem ba lii bi passé fii mu gën a yokkoo, place bi gën di yokku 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 lu bëri. Mu wax waa Niakhar ñëpp ñu abonné, parce que lii am na avantage bu baax. Waa Niakhar ñëpp ay abonné, incha Allah bu ngeen ñibbee ñëpp ay abonné Niakhar 24 bi, incha Allah. Pare naa pour ànd ak waa Niakhar 24, wax waa Niakhar ñëpp nag ñu ñëw abonné ci chaîne bi, parce que am na njëriñ, am na avantage.
Man de ni ma mel bu la neexul du ma ci daara la mel ki dogal dogal. Ay waay ma baal leen, déedéet du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaafal ñaafal.